Hamdi wa sukri liman kulli bi saara loori dandoona suxti ninda sarsaara. Hamdi wa sukri liman kulli bi saara loori dandoona suxti ninda sarsaara. Loo sanaayi wariwaani bilaa riqatin musqadili min bani daymaan ansaara. Lillahi kulli lana baari makrumatan minatana wa fiha jamma man saara. Inna lasina ila sarsara xarxasado siyaaratin faaraxo daarayni yow saara.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu nuyoob lislaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di ñaanal Serigne Mountakha, xalifa général de Mouride, sunu borom yàggal ko fi, mu yàgg fi loolu tànd wér. Noonu lañ koy ñaanale Serigne Malick, sunu buntu ci kër Serigne Omar, sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi ba naal yi mu bëgg a liggéeyal Serigne Omar mu defe ko ci kimtilaay kàttanam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen gisee daje bii ngeen xam ne am na lu xew. Li xew nag kenn du ko wax, mooy bis bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko wooteel boppam. Ne képp koo xam ne sa mbég sama mbég la, da nga ñëw fii sant le ma Yàlla sunu borom ci xéewal yi ma defal te jaar la ko ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu fas yéene koo cantle Serigne Touba ci bis bi nga xamante ne bii ne moom la woote. Ku gis ndaje mi, gis jotaay bi, xam ne waa daayira bii di daayira soppey Serigne Touba doon ay jàmbaar, doon ay gaynde yoo xamante ne bii ne chaque année dañuy def ay xéewal di gan di dab gani Serigne Touba yi jóge dëkk ak dëkk, di leen jox ñuy lekk ba suur, di naan ba màndi. Kon ku gis ndaje bii na nga xam ne bis bi ñëw na, ñu ngi la ciy woo, ñu ngi la ciy tàllal loxo. Danaan jox ñetti jëwrin nag yi nga xamante ne bii ne danoo bokk ci daayira bi, muy ku ci mel ne jëwrin Fàllu ak jëwrin Madun. Danaan jox ci soxna yi koo xamante ne bii ne sunu yaay la, suñ lépp, muy soxna Ndey Mbaay, ndax année bu jot rek mu ànd ak ñun liggéey bi. Kon dañuy jox Mami Dun.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu leen ziar, di leen bëggee, di am contentement aussi ci liggéey bi nga xam ne yow Ndiobène TV yéen a ngi koy liggéey. Ñu ngi leen di jaajëfal. Mame Doune la nag, secrétaire général daayira Soppe Serigne Touba. Pour wax ci daayira bi nag, yaakaar naa ne du doon lu jafe, parce que daayira bi ñu ngi ko créé en 2016. Ay ndaw rek yu toogoon am yéene liggéey Serigne Touba, kenn sax amu ci woon 20 ans. Ñu toog xool ne bisub Serigne Bamba bi war nañ ci am benn taxawaay boo xam ne ba tax ñu créé daayira bi. Chaque vendredi dañ doon daje, ñu daje ci benn kër, une heure de temps ñu durus xasida, après ku nekk dem ci say occupation. Ci lañ ko def ci diiru 3 at, 3 weer du moins. Ñu màggal Serigne Omar ñëw, ñu dajale 90 000 francs, maa ngi koy fàttaliku, yóbbul ko fédération des daayira Serigne Omar Diop. Ci même occasion bi nag ci lañ jokkuwaale ci fédération bi. Jamono bii may wax leen nii, amul benn activité boo xam ne fédération Serigne des daayira Serigne Omar Diop def na ko te daayira Soppe Serigne Touba dugal ci loxoom. Mu am liggéey boo xam ne boo mucc ay boo xam ne def nañ ko ci. Ci le premier màggal Touba ñëwee nag, ñu dajalewaat suñuy àddiya, jënd ay beñe, séddale ko. Bi màggal bi jàllee, ñu toog ne ñun kat daayira Soppe Serigne Touba la ñu tudd, te bisu Sëñ Bamba bi war nañ cee mën a am taxawaay boo xam ne ku dikk di nga xam ne ñun ñooy soppe Serigne Touba. Ci lan tege ay règle, joxe sas yi, gars yi jaayante ba tey jii nii daanaka ñuy wax ay nag ak lu ne. Damay wax rek yokkute boobu noonu nga xam ne ñu ngi ko gis ci bisub Sëñ Bamba bi, même yokkute la ñuy am ci bisub Serigne Omar Diop bi, ndax ñoo ngi sagaane, ñoo ngi ziyaare ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Omar, yëkkati suñu àddee jox ko ba pare fàttali ko waat daayira bi, dénkaat ko daayira bi. Man dama naan rek ñun suñ tur bi daf ñu wuy si, parce que daayira Soppe Serigne Touba, ñëpp ay soppe Serigne Touba lan, ñëpp ay soppe Serigne Touba lan. Ba tax na képp koo xam ne rek liggéey Serigne Touba moo la ñor, wala Njóobeen nga dëkk, nga ji xam ne lii ñuy def nii muy benn yi nga xam ne moom la ñuy defal ci bésub Sëñ Bamba bi, nga xam ne sa yëf la, ñu ngi ci woo ñëpp, di ci tàllal loxo ñëpp. Waa di wax rek jaajëf, jaajëf. Ñu jox jëwriñ bi nga xam ne moom mooy Fallou Gueye, liggéeyam rafet na, mu yeggale kàddu yi. Jërë ngeen jëf.
Na ngeen def?
Waa daayira Sëriñ Touba, xale yi xam ngeen ne ay tuut tànk rek ngeen ban koy def, ñu ngi ko tàmbalee si ay ña ay keesi nen, Yàlla din jàppale ban yegg si nag ak i xar. Waaye ndaw bu jógee di liggéeyal Sëriñ Touba, Sëriñ Touba da koy jàppale, nangul ko ko. Yàlla na leen nangul te kàttanal leen. Sama gone yi ma àndal nag, jëwri ñoom bu sa jóob ñii bañuñu dara. Xale yi ñu ngi jàmbaar topp ci di laaj natt bi, sonn lool. Lu ngeen ci man ren, bu déwénee Yàlla na ngeen ko mën ko, ndax ay ndaw ngeen te da ngeen di sëy di nekk ci seeni kër. Su leen neexoon ngeen di duñ ci dugg ànd ak ñoom. Fallou Gueye nag dañ koy sant di ko gërëm ak ñoom Mamadou ñëpp. Yàlla na fan yi gudd. Xale yi ci àll bi ñoom it Yàlla xéewal leen lu bari, ñoom ñëpp fi la leen fekkoon, Yàlla may leen wér ak gudd fan ak fekkeek tam. Ñuy ñaanal maam Malick seen jëwriñ, moom it mu yàgg fi lool, ndax bu ko neexul woon ñun duñ taxawal dara, dañuy topp rek ci ginnaawam. Waaye bisub Sëriñ Tuubaa moom kenn du ko tere kenn. Jërëjëf sama doom. Maa ngi soññ seen mbokki soxna yi, sama mbokk yëpp xam ne lii seeni doom rek a koy def, ñu fekk ci leen. Te ban ma ci dugalee ba tey fakk solo ma kenn ku ci def nag sa dërëm di nga yokk, ndax sa mbirum Sëriñ Bàmba moom kenn du ko def ne nga koy réccu. Kon Yàlla nañ Sëriñ Tuubaa Mbàkke jàppale. Kenn ku ci def sa dërëm, Sëriñ Tuubaa fulal la ko ba mu mel ay millions, te Yàlla may leen kattan gun ko liggéey, ñu toog ko ay ati ati at, kenn bañ a manqué ci barke Xaadim Rasul.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu di ziar mbokki jullit, mbokki taalibe yi, di ci jiital Serigne Mountakha, xalifa général kullu murid, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér ba eggale naali maamam yi. Naka noonu lañ koy ñaanale sunu buntu di Serigne Malick mu fi wutu Serigne Omar, moom it mu yàgg fi loolu te wér ba eggale naali maamam yi ak magam yi. Mbooloo mi nag, bu ngeen gisee ndaje mi, ngeen war a xam ne lu rëy la daayira bi Soppe Sëriñ Tuubaa di waajal. Ñu njóobeen gépp nag war a takku maaso jàppale daayira bi, te xam ne maanaam daayira boo xasee jug Màggal Tuubaa, jugutul ci turu daayira Soppe Sëriñ Tuubaa, ci turu njaboot Sëriñ Omar gépp la jóge. Kon nag man Fallou Gueye nga xam ne maa jiit daayira, maa ngi ci woo képp koo xam ne yaakaar nga Sëriñ Omar te ne ci penc mi, nga ñëw jàppale ñu, parce que daayira bi kan liggéey mag la, waa ay ndaw dong ñoo ko yoon nag di ko doxal. Kon nag ñoo ngi ci woo fédération bi nga xam ne moo yilif daayira Sëriñ Omar yëpp, ka ko jiitee di Serigne Cheikh Diop, ñoo ngi ci woo di ko tàllal loxo. Di woo daayira Ahlu Xidma bu Mbàkke, ka ko jiitee di Serigne Moustapha Kenn, ñoo ngi ci woo di ko ci tàllal loxo. Di woo daayira Miftaalu Xuyub bu Njóobeen, ka ko jiitee di Serigne Makhtar moom Serigne Mahfous ak Serigne Moustapha moom Serigne Naar Assane, di leen ci woo, di leen ci tàllal loxo. Di woo daayira kennal Serigne Omar, Serigne Abdou Ngabou ña ca bopp ba mook waa daayira bépp. Di woo daayira Mbaa Yàlla gi nga xam ne depuis ba daayira soo ak léegi ñun ak ñoom ñoo ko ànd, di leen ci woo, di leen tàllal loxo, te Baye Diop nekk ca bopp ba. Naka noonu tamit la ñuy woo suñu daayira soxna yi nga xam ne ba daayira bi soo ak léegi ñun ak ñoom ñoo ko ànd, di ci def seen ñaq ak seen temps, parce que ku ne xam ne ni Magal Tuubaa jafe temps, mais dañuy dagg seen yitte yëpp, du nekk seen kër, ñëw ànd ak ñun liggéey bi ni mu tàmbalee ba ni mu jeexee. Kon nag ñoo ngi leen ci woo, di leen tàll loxo ci suñu yaay Ndey Mbaay mi ak soxna Bousso mi nga xam ne mooy nekk jëwriñ ji. Di ci woo suñu daayira diaspora bi nga xam ne moo nekk ca kaw, ka ca bopp di sëñ Xaadim moom sëñ Basiiru ak sëñ Sadeex moom sëñ Xalifa ak mbooleem ahlu diaspora bi, ñoo leen ci tàllal loxo, di leen ci woo. Ñu xam ne bis bi moom bisu sëñ Tuubaa la, lu ci waaye def doo ko rëcc, parce que fii dong lañ déggee fu sëñ Tuubaa sàkkoon ndimbal ne képp koo xam ne sa mbég mbégam la, bu bis bi deseetee na nga ko sant la Yàlla, jaarale ko ci Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne maanaam lu Yàlla lu ko Yàlla may ci moom la ko jaarale. Kon donc ñoo ngi woo ahlu Njóobeen gépp, ñu xam ne daal lii liggéeyub sëñ Omar la, du liggéeyub soppee sëñ Tuubaa, sagub sëriñ Omar la, du sagub daayira soppe sëñ Tuubaa. Kon nag donc maa ngi woote ci ahlu Njóobeen gépp daal, ñu bàyyi xel liggéey bi, xam ne liggéey bi daal liggéeyub sëñ Tuubaa la, liggéeyub sëñ Omar la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ku jug di màggal li Yàlla màggal, des na la màggal, des na la jiital. Ku dëkk Tuuba na fonk bis ba, yaatal xolam ba, ganam ya fay dal. Ataaya naana, pom ak banaana, koko ananas yi baax ci màggal, kefe ki suukar, fanta, koka njar yi dem ci yey biir moo baax ci màggal.